Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leeru jamono di rajo yi rajo yi, di télévision wu télévision yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci Nidaatu Rahman. Maa ngi ak yow ci 34, muy arrabiu wa thalathun. Ba tey rek ma ngi ci suratu Maayida, aya 51 ba aya 53. Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidul yahuda wan nasara awliyaa, baaduhum awliyaau baadin, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, inna Allaha laa yahdi alqawma zalimina. Fa tara alladina fi qulubihim maradun yusaaricuuna fihim yaquluuna naxsha an tusibana dairatun fa asa Allahu an yatiya bilfathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina. Wa yaqulu alladina amanu ahaulaai alladina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum la maakum habitat amaluhum fa asbahu xaasirina. Maayida 51 ba 53. Yàlla kat mi ngi annoncé ci téeréem bi moom ne kawnu bi moom kenn dong moo ko bind, moo koy saytu, moo ko moom. Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, waxul yaa ayyuhal insaan de, ndax baatu insaan fu ko Yàlla tuddee ci Alquran rek dafa koy ñaax wala mu koy yedd. Ba mu tuddee insaan ne qutilal insaanu ma akfarahu, nit a bon, insaan a bon ak a mën a weddi. Waxaat ne inal insaana li rabbihi lakanuut. Doomu aadama daal, nit daal, xam na ci xeeti nit ñoo xam ne daal ñu soxor lañ, ñu siis lañ, ñu mën a lànk te mën a bañ lañ. Waxaat ne wal asri inal insaana la fi xusrin. Waxaat ne kalla inal insaana la yatgha. Mu ne gëñ naa ci waxtu takkusaan wala waxtu wi yonantu bi gane àdduna, waxtu wi yonantu bi dund, ne daal am na ci xeeti nit ñoo xam ne perte nañ. Alifu jinsiya la, foo fekk kullu mën koo wuutu rek, loolu alif ak laam goo fekk kullu mën koo wuutu rek, xamal ne alifu jinsiya la. Loolu ne nga ne wal asri kullu insaanin la fi xusrin, dana jub. Su ko defee nag mu naan kalla innal insaana la yatgha. Dëgg-dëgg xam na ci xeetu nit ñi ñoo xam ne dañoo bew. Su ma leen tàllalee sama wërsëg ñi bew, waaye su ma bankee sama wërsëg ci ñoom ñi saalik. Moo tax kon insaana ngoog, moo tax mu ne yaa ayyuhal insaanu maa xaraka bi rabbikal karim. Waaye yow nit ki, ana lan moo la xor ci sa borom bu tedd bi, sa borom bi nga xam ne moo la bind, xemale sa bind bi, jekkal ko, melo wu ko neex la la bindee. Waaye yow nag nga ñëw di ko weddi, foo ko teg? Moo tax mu ne allazi xalaqaka fa sawwaaka fa adalaka fi ay surati ma shaa rakabaka. Infitaar. Kon Yàlla moomu mooy xootee, mu ne yéen ñi ma gëm, bu leen jël yahud yi ak nasaraan yi di njaboot ak yonentu Yàlla Muusa gi ak Iisaa gi, ngeen def leen ay xarit bàyyi fi jullit ñi. Ku xaritoo ku dul jullit, yow ñooña nga xaritoo te ñooña nga bokk. Ku xaritoo jullit ñi nag bàyyi fi ñu dul jullit, ci jullit ña nga bokk. Kon nag jël ñu dul jullit, signé ak ñoom ay pacte, signé ak ñoom ay intérêt, Yoo xam ne tey dañ cay jaaree di xeex diine, dañ cay jaaree di wañ sa loxo. Luñ bëgg a yoonal ci réewu jullit ñi dox ko fa. Njiiti réew yu bari nga koy def, mais lu bon la. Yàlla nee na ku koy def, yow bokkatoo ci jullit ñi. Ñooña nga signé accord ya, yaag ñoom yéen a bokk. Moo xam ay yahud lañ, moo xam ay nasaraan lañ. Bari na réewu jullit yu ñu yoonal tey ngóor jigéen, te ña ngi ko jaaree ca njiit ya. Ñi signé ko, bu ngeen ko defee ñi defal leen lii, ñi defal leen lii, ñi baxal leen lii, nga nangu. Dem leen ngeen daganal lii ke seeni réew, su ngeen ko defee ñi defal leen lii, bàyyi leen lii. Yéen a ma gën a xam li may bëgg a wax. Yàlla nag ñooña lay wax ak moo ne ku ko def ki ñooñ nga bokk, bokkatuloo ki jullit ñi. Te ku bokk ci jullit ñi, boo dee Yàlla fudd sa ndigg. Yàlla neen ña koy def ñëpp, boo leen laajee dañuy wax ne daal dañuy bañ jamono dal ci suñ kaw, te daal koom-koom bi ak man-man bi comme ñii la ko Yàlla jox, mënuñoo dem sans ñoom. Kon fokk ñu jéem a jubóog ñoom, donte jubóoga day rey suñ diine mbaa muy néewal doole suñ population, suñ yoon néew ca. Yàlla ne juum ngeen, da ngeen a dem, da ngeen a waroon a dem wéeru ci Yàlla mi xam doole, mi leen dooleel ñoom. Moo tax mu ne fa tara lazina fi qulubihim maradun yusaari'una fihim yaquluna naxsha an tusibana dairatun. Wallahi kuy wax loola torox nga, ku yaakaar yooya yàqu nga. La nga bëgg ci ñoom du xam, te la nga xamoon ci pas-pas ak néew da nga ko ñàkk. Su ëllëgee lépp loo ca gàddu woon ci ay signature yu teguwul ci yoon, diine nanguwut ko, Yàlla gàcc ko ci sa kaw, mbugal la ko. Kon gis nga, tabaarakallaahu, ayaat yi la mi ngi mel ni suñ jamono ji la wàcc, mi ngi mel ni ci suñ réewi Afrique yi ci la wàcc, di réew yi nga xam ne tey jàpp nañ ne am nañ indépendance rek ci kàddu ak ci këyit, waaye ndeketoo amuñu ko. Ndax indépendance pure mooy man sa bopp, indépendance pure mooy xam sa bopp. Nit nag manta man boppam te jaarut ci njàngaleem yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit manta xam boppam te jaarut ci njàngaleem yonantu bi. Yonantu bi lim ñu andil ci alquran, jàngal ñu ko, ku ko jàng xam sa bopp. Wallahi li ñu yonantu bi andil sallallahu alayhi wa sallam, ku ko jëfee man sa bopp. Kon nag fu waay jaaree ci xam sa bopp, bëgg faa jaaree man sa bopp, te jaaree huloo ko ci njàngaleem yonantu bi, wallahi foo mën a toll dañ lay xilif, colonise la rek di la def loo. Su boobaa nag looy mujj def? Xam kilifa gu xam kilifa rek. Bu la Yàlla nattoon na nga am kilifa gu xam kilifa, coono dikkal na la, sa coono jeex a gudde. Soo waxee ak moom ba foo ne d'accord ngeen, mu dem seeti kilifaam wax ak moom. Bu boobaa la nga d'accordoon ak moom, bu sa kilifaam nga d'accordut ak moom du am. Loolu nag moo ñu not tey, moo ñu sonal, tabaarakallaahu, sonal réew yu bari. Kenn mënut a wax li ci nekk lépp. Moo tax kon man sa bopp moom sa indépendance mooy nga xam sa langue di ko jàngee, yore sa langue di ko liggéeyee. Waaye te yow sa langue wi nga langue sax man ko mënoo cee bind, mënoo cee bind leetar. Olof laa, mënoo bind leetaru olof. Séeréer laa, mënoo bind leetaru séeréer. Boo ko mënoon a bind, koo ko mën a bind tamit, kooko du ko mën a liir. Wallahi moom a goo sa bopp. Yow daal la Jibi Jaxate waxoon rek, da ngay sàqarmee ci làmmeñu jàmbur, da ngay lekkee ci gémmañ ak jàmbur. Kuy lekkee gémmañ ak jàmbur da ngay yéex a suur. Looloo ñu dal. Li ñu fi nekk ñëpp, gémmañu tubaab yi la ñuy lekkee rek. Moo tax luñ lekk mu jaar ci suñ butit yi dem ci seen butit yi rek, ñoom ñiy regg, ñun ñuy xiif rek. Waaye su fekkoon ne tey li fi nekk ci réew mi ci koom-koom, ci naataange, lépp waa réew mi ko doon jël di ko xéewloo, ñëpp réew mi yëpp regg nañ, ndax koom-koom bi moo ëpp personnes yi fi nekk. Maa la ko wax. Waaye nag dañuy lekkee ci gémmañ ak jàmbur. Kuy lekkee gémmañ ak jàmbur ba péncam Yàlla doo regg. Jàllar bi ku tamit di làkkee langu jàmbur, di bàkkoo nag maa la ko gën a dégg. Wallahi di bàkkoo maa la gën a dégg tubaab, yow déggu tubaab, yow déggoo tubaab, nangam ak nangam. Xam nga ne tardé nga de. Su ko defee yow nag la nga nàmpoon ci say maam, nàmp ko ci say baay, nga am complexe ne man de dégguma ko. Bala nga caa mere nit rek muy joxe chiffre, bu joxee chiffre ngay door a xam ne déggul xolof. Booy wax na balaa wax sax mu ne baxal leen ma àq de, man samay olof leerut. Waaye olof mi nga doon boo ko leerlu loo war a leerle.
Bu say olof leeru te yow ngay ab olof, wala nga ne a samay séeréer leeru te ab séeréer nga, wala nga ne alpulaar laa, samay alpulaar leerut, kon loo war a leerle? Wallahi la nga leerle sax dafa lay mujj lëndëmal rek. Nga nekk ca ay xat yu dul jeex di jàng làng jàmbur, lu xam-xam ba bëri mënoo defar puso, mënoo defar sax brin almet, waxuma la xottu almet. Sa xam-xam bi lu mu lay jariñ? Lu mu lay jariñ? Tus, xamul benn njariñ. Moo tax Yàlla ne ña koy def ña boo waxee ñu ne naxsha an tusibanaa daa'iratun. Waa baax na, fa asallaahu an yaatiya bil fathi aw amrin min indihi, boobaa nag fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina. Nekk fii di ab jullit ne jullit laa di ko mbubboo, dem di allié ak xéeféer yi, di allié ak yahood yi ak nasaraan yi, lu fi yàggal ki jamono yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Buñ leen waxee ñu ne suñ mbokk yaa fa ne, dañuy bañ ñu néewloo leen doole, ñoo yore koom-koom bi, ñoo yore sañ-sañ, ñoo yore ndomba tànk yi, mënuñoo ñàkk jubóog ñoom. Xoolal loolu la ca xewoon ci jamono yonantu ba. Loola tamit mooy li xew tey ba ci suñ jamono ji. Maanaam mënoo dara ci réewi jullit ñi, mënoo dara ci jullit ñi. Ñu ju jullit daal nga jàpp na ñoo yore ndomba tànk ya, ñoo yore dara ja, ñoo yore xalal ja rek ci nga man dara. Yàlla ne loolu d'accord uma ci. Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, buñ ko defut duñ dem. Saa'ir ba nee na: yaa man yaxaaru, yaa man yuxaarul fahmu fi qudratika wa tatlubu nafsu xima taaxatika. Su ko defee tax fee ani naasi sana sunaatika wa kullu ma fil kawni min sunaatika. Loolu rekk mooy li wér. Kon nag Yàlla ngoog sababu nusul bi ci aaye jooju ma jàngal la. Mufassiru ne dañ cee wuutee. Imaamu Suddiyu mu ne aaye ji ma wàcc dafa wàcc ci ñaari góor. Kenn ka fekk mi ngi wàcc, kenn ka moo wax moromam ma gannaaw bi xareb Uhud passé, ne ko: xawma yow de, waaye man ca yahud yi laay jëm, si ñoom ay pat daal, damay yahuutu yahud lu, ndax mën naa xam kon dañ ma jariñ ci koom-koom biñ amee. Kenn ka ne ko: man de maa ngi dem ca nasaraan ya ca Saam, tàpp ki ñoom, su ma demee nasaraan nasaraan lu nasaraan lu rek, ndax daal fii dëgg-dëgg dara newu fi. Ah, Yàlla ne: yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxidul yahuda wan nasara awliyaa. Xoolal loolu rek. Kon tey toog fii ne man ca tubaab ya laay dem di tubaab tubaab lu, sol sab costume di làkk làng wa ba takk sa bopp si ñoom ay patt yoo xam ne yu ca ëpp yu bari lislaam gisut ca boppam. Ba buñ dalee ci kaw lislaam wala ñooñu am ña doo ke ñemee wax. Yooyu yëpp Yàlla nga koy tere ci téeréem bu màgg bi ne nañ ko daw. Kon loolu lu fi yàgg la ci ñaari góor ñooñu, te booba yonentu baa ngi dund sallallahu alayhi wa sallam. Kii ne damay dem yahud yahud lu, kii ne damay dem nasaraan nasaraan lu, ndax intérêt ya am ci seen réew ma, ma man caa am. Yàlla ne xëpp naa def. Ikrimatu mu ne aaya ji mi ngi wàcc ci Abu Lubaanata ibnu Abdil Munzir. Yonentoo ko yónni woon ca Banu Quraysata pour mu laaj leen maasa huwa saaniun bina, lu muy def ci ñun. Ñu junj ko ci seen loxo ne ko daal, mu ne rendi rek. Lu ñu yonent bi def, moom mu junj ca loxoom ba ne rendi rek, dafa leen ni rendi de. Waaye fam toog la yëg ne xor na yonent bi. Ibnu Jarir wax lam ca wax. Muhammad ibnu Ishaqa mu ne première qabilatu ci yahuud yi njëkk a firi kóllëre ci seen diggante ak yonent bi mooy Banu Qaynuqaa. Ñu ne ñoom ci la aaya ji wàcc ci ñoom. Kon daal asbaabu nusul yëpp bëri na ci, waaye lu ca mën a xam boo koy day dellu ci rek, ibaratuna shatta wa maanaaka waxidun wal kullu ila zaaka al jamali yusiru. Ab jullit daal xaritam mooy jullit la war a biiroo, lu fanaan ci moom fanaan ca moom. Ñi àndoo ci doole diine Yàlla ji, jàppoo te Yàlla tax. Dundab àdduna bi dafa gàtt, loo ci xam ci teraanga.
Keroog bu la dee ñëwalee day mel ni mosoo dund. Yonentu Yàlla Noox mu fi yàgg, keroog ba muy génn àdduna, ñu laaj ko nu àdduna mel ak yàggaay ba, mu ne fa mel ni néeg bu xam ñaari porte, ma dugg ci bi génne ca bële. Te lu mu néew néew dund na 1000 at ak lu teg. Nu bootoom nga rek 1000 at la. Avant ñu koy yónni moo xam werante, ñi ne 40 at la xam, ñi ne 50 at, ñi ne xam na lu ko ëpp. Kon daal jàppal ne à peu près dund na 1000 at ak lu teg. Waaye bañ ko laajee àdduna ak yàggaay ba, mu ne daal fa mel ni néeg boo xam ñaari porte rek, ma jaaree ca bii génnee ca bële. Kon nag ñun ñi nga xam ne ku fi xam 60 at mais mënatoo dara, boo fi neweti mënatoo dara, boo tabaxoon étage mënatoo yéegati, boo xamee 4x4 mënatoo tukkeeti, boo fi xamee billet avion mënatoo demati fenn, xanaa fayu ji rek ànd ak ñi nga ànd ak. Jërul jaay sax àllaaxira mu dul jeexati, dara jaru ko, bu la ko kenn jaral. Kon daal gëm Yàlla ngoog, gëm ko ci wax yomb na, waaye gëm ko ci jëfa jafe. Diina ji duñ ci forcer kenn. Laa ikraha fi diini qad tabayyana rusdu min al ghayyi wa man yakfur bi taaxuti wa yuminu billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la nfisaama laha. Nañ ci bàyyi xel. Wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Sa yëfi bopp la, yoonu Yàlla newu ci. Waaye daal yahuud ak nasaraan nañ maslaa ak ñoom, buñ leen saaga, buñ leen xas, buñ xas seen diine ji. Yàlla ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu illa alladina zalamu minhum wa qulu amanna billahi unsila ilayna wa unsila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Waaye nag problème bi mooy wa nahnu lahu muslimuna. Ñu nag yéen a bokk benn Yàlla. Ñun ñu gëm seen prophète yi, gëmu leen suñ prophète bi, moo leen yàqal. Kon mën nañoo maslaha ak yéen, maslaha gu ñu dul maasale. Yàlla ne yonentu bi bu leen dàggi santeeg ahlu kitaab lu dul nam gën a rafetante, jëflante na jëflante bu gën a rafet, lu dul ñi tooñ ca ñoom di saboter seen diine yi di ko xas, na saf sàpp ci seen kaw. Na ngeen leen wax ne ñun dee gëm nañ téere yi ñu wàccee ci ñun, gëm nañ téere yi ñu wàccee ci yéen. Niñ gëmee Alquran lañ gëmee Tawret ak Linjiil, ni ngeen gëmee Yàlla lañ gëmee Yàlla. Waaye ñun nag gëm nañ seen prophète bi te ñun gëmu leen suñ prophète bi. Foofa jolog li mën a amee, jolog ñaara koy def, mais kenn ka du ko def. Boo ne damay jolog, ñu ne ñoom jolog guñ, fa ngeen di jubóoxe. Ñun xamuñ problème boobu, gëm nañ Tawreet ak Linjiil di ko jàng. Sa buur suñ kër yëpp foo xootee Sayyidatuna Maryama ñu ne am ko la woone la bayka, nga ne Muusa am ko ne la bayka, nga ne Haruna am ko ne la bayka, nga ne Iisaa am ko ne la bayka. Waaye seen kër ya boo ne Muhammad kenn du la wuyu, boo ne leen kaamil Alquran laay seet kenn du la ko jox. Kon problème bi newut ci ñun, waaye ca ñoom la. Ñaar bu ngeen bëggee dajee, kenn ku nekk day dox ngeen dajee ci digg bi, waaye mënumaa dox man kenn, bu ma yàggee bu ma taayee bàyyi. Moo tax kon wax yooyu nañ koy bàyyi, du amuñ problème booba. Su ko defee kon nag lislaam ci yaatug dënnam moo tax ñami yahuud yi ak nasaraan yi ci lépp luñ togg mën nañ koo lekk. Ñun luñ togg ñu lekk ko. Ñoom lépp luñ rendi te mu dagan ñu ci xar ak bëy ak nag ak gëléem, ñun mën nañ koo lekk, dara nekkut ca. Loolu xam na lu ko gën a yaatu ci jolo. Wa taamu lazina utul kitaab xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Beneen bi ci tegu ci jolog ak lislaam ak yaatuwaay ba, ci la jàpp ne tey yow boo doon ab yahud mbaa ngay ab nasaraan, xamoon ñeenti soxna yu la dagan, tuub dugg ci diina ji, sëy yooya nga takkoon kenn du ko tekki xaat, dañuy wax ne continuer nga sëy ak ñoom. Su fekkoon na ngaa boole woon ñaar ñu bokk ndey ak baay, dañ lay wax ne bàyyil kenn ka te nga dese kenn ki. Xam nga ne ko koy wax la ko dëgg Yàlla, lislaam kay xubbil na leen porte yëpp. Wa min samahatihi annahu ajaasa siwaaja. Yemul ci loola sax, waaye moom ci boppam daganal na yow jullit bi nga dem takk ci yahudiya wala nga dem takk ab nasaraaniya. Yonent bi dafa fee nekkoon, saxabaam yi di takk ci yahudi, takk ci nasaraan yi, dara newut ca. Kon ñoom buñ takkoon kuñ mën a takkee ak ñi takk ko ci seen diine, tuub dugg ci suñ diine, ànd ak seen soxna yi, dañuy valider sëy ba, kenn du ko firi. Xanaa kon suñ diine ji yaatu na dënn. Mu may la ni nga mën a takkee ab julit, Noonu la la mën a maye, noonu la la mayee nga takk ab yahudiyatu ak ab nasaraaniya. Sayyidina Usmaan amoon na ca. Kon wa min samahati annahu ajaasa siwaaja min nisaayi ahlil kitab. Tilka hiya samahatul islam maha ahlil kitab. Kon nag yeneen ñi ca des yëpp ci ñoom la, mais duwut ci ñun. Sayyidul Qutub boroom xam-xam bu mag la, mu ne lislaam tabe gim tabe ànd ak ahlul kitaab moo tax may nañu ñi lekk seeni ñam, ñi lekk suñuy ñam, may nañu ñi takk seeni soxna. Waaye nag ñun ñoom mënuñoo takk suñ soxna yi de, mante ne mënuñoo takk suñ soxna yi de, waaye ñu mën nañoo takk ci ñoom. Waaye tamit waaye nag mayut ñu ñi def leen ay xaritu biir, lu fanaan ci ñoom xend ci ñun, xegg ak ñoom ci loo xam ne dafay xotti xormaay lislaam di ko yàq. Kooku moom lislaam du ko nangu mukk. Kon loolu la Sayyidul Qutub wax, loolu moom lislaam du ko nangu. Su ko defee kon nag lislaam a ngóog ak yaatu dënn, lislaam a ngóog tabaarakallaahu, ñi nekk fi rek di ko xeex, waaye lislaam saa yoo ko xeexee mu dolleeku. Jël baat yu kenn xamut di ñu ko askane naan diine terroriste la. Te xoolal tey ñoom li ñuy rey ci ay millions ci ay nit. Yonentu bi guerre yim guerre yëpp ci diggante ñim rey ak ñoom ci xéeféer yi ñi reyal ci jullit ñi yëpp, boo ko calculé dañuy wax ne 1118 personnes la, 1118 ñoo dee ci guerre yi yonentu bi yëpp. 20 guerre ak juróom-ñaar la yonentu bi xeex yëpp yëpp yëpp. Boo ko boolee ak yem xeble woon ca ñàngal yëpp, 1118. Waaye dama ne la guerre mondiale bi rek li ci dee ci ay nit ay millions yi millions yi millions la. Première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, li ci dee ci ay nit suñ maam yi ay millions yi millions yi millions la. Waaye dama ne bombe bi ñu taxaloon Nagasaki ñaataa ca dee. Waaye yooyu yëpp kenn du ko tuddee terroriste de. Waaye l'islam moom lu ko xeeñu ne terroriste la, diine terroriste la. Bu ko nekkoon dana nekk diine jàmm, bañ ko baat bi diine islam. Boo jëlee baatu islam mustaqul mina salaam, baat bi mi nga xaree ci baatab jàmm. Nuyoo yi ñuy joxante sax jàmm lay tekki. Asalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam, yàlla nga am jàmm. Mu ne la jàmm ji nga xéene ma yàlla bu ma la ci ëppale. Boo demee bay julli, julli gay jeex, yaa ngi ko hubbee màggal yàlla, jeexalee ko ci rafetal jëmee sa dëkkandoor. Allahu akbar moo hubbi julli, lu ko jeexal asalaamu aleykum. Lii jëm ci yàlla ci allahu akbar, asalaamu aleykum jëm sa moromum nit. Nga nuyu ko, ki la féetee ndeyjoor, ki la féetee càmmooñ, ki la féetee kanam, muy sa ilimaan ja, yow maa moom ji. Diine ji diine jàmm la, nuyoo ba sa nuyoo jàmm la. Kër ga ñuy dëkk ëllëg sa kër ak jàmm la tudd. Wallahu yad'u ila daari salaami, daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamu. Kon nag lislaam a ngoog, irhab bi ñuy wax amut. Inna hadha al kalaam alladi qaalahu sayyidul qutub laysa xayaalan, innama huwa xaqaiqu waaqia, wa laysa irhaban, innama huwa wasfun daqiqun lil waaqia. Naqulu hadha al kalaam inna kathiran mimman yasmau hadha al kalaam sayattahimu qailahu bil irhab wa da'wa ila al unufi, fa hadihi hiya tuhamul usri kese, waaye dara xamu ci. Li wér taxoor daal, baaduhum awliyaau baadin. Lislaam a ngoog. Alam tara lazina utu nasiba min alkitaabi yuminuuna bi jibti wa taaxuuti wa yaqulu lazina kafaru haulaai ahda lillazina amanu sabilan. Yëfi caaxaan yooyu. Ulaika laanahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasiran. Te dara wallu ko am yaxsuduuna naasa ala ma aataahum allahu min fadlihi. Fadlu ga nag mooy faqad aatayna ala ibrahima alkitaba wal hikmata wa aataynaahu mulkan aziman fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sairan. Nisaa yi 51 ba 55. Taxaw naan Ñii nga xam ne dañ leen a jox téere muy yahut ak nasaraan, ñi gëm jibtu ak taaxut ay caaxaan, ñoom ñoo gën a jub yoon jullit ña. Waaye xam nga ne ñu Yàlla leen rëbb rek, ku Yàlla rëbb nag doo gis ku ko dimbale. Dañoo xañaane li Yàlla defal jullit ñi rek, jaaree ko te seen maam Ibrahima mi nga xam ne Yàlla jox na ko nguur, jox ko xikma muy nubbuwatu, jox ko ay doomam, tabaarakallaahu, muy xéewal gu rëy gu kenn mënta miimati. Kon nag lislaam a ngoog dëgg-dëgg daal la saa'ir ba waxoon di ndokkeel tabaarakallaahu mbooloom jullit ñi ne tajammaatumu min kulli shaabin wa ummatin wa lawnin li xifdi salmi, fa hal xufisa salmu wa hal rafu lxaqi dhalilu jabinahu wa hal naxnu bitna laa yuwarri'una xulmu sami'na kalaaman. Su ko defee waaja ne yéen daal jullit ñi daal yéen a jël a félicité, booloo ngeen boole mbooleem population yi, yéene boole mbooleem nation yi, yéene boole mbooleem couleur yi, te dara taxut lu dul wattu jàmm. Yéen yéenay ñi nga xam ne fu ngeen fanaan jàmm fanaan fa, keneen ku dul yéen fu mu fanaan rek xay fanaan fa. Xoolal tey rek, taxliisun wa tashdidun wa taxthirun anif, mooy wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Yàlla ne ku leen méngoo ñoom yahud ya ak nasaraan ya, bokkatoo ci ñun jullit ñi, waaye ci ñoom nga bokk ñoom. Te inna laa laa yahdil qawma zaalimiina. Yàlla ni muy daanee aaya rek moo lay daane. Su ko defee nag kon aaya jàngoog wala aayaat yaa ngoog, sama borom di ca digle, di ca tere, di ca baxi xel. Nañ doyloo Yàlla muy suñ borom, doyloo sayiduna Muhammad muy suñ yonantu, doyloo jullit ñi ñu nekk suñ mbokk, doyloo alquran muy suñu téere, doyloo kaabatal musharrafa muy suñ xibla. Juróomi tedd nga yi ko Yàlla jox nga xam ko téye ko, ku la gën a tedd xamu fi, ku ko wan gannaaw loo mën a jàpp ku la gën a torox newu fi. Kuy doole hoo ko xamut doole da nga mujj daanu yaag moom. Kuy doole hoo doole xool ko xam doole, kuy dund ku dul dee muy Yàlla, fa tawakkal alal hayy alladi laa yamutu. Waaye koo doole hoo ku dul Yàlla, pouvoir bu mu mën a xam, bis dana jot nga daanu mbaa mu daanu mbaa ngeen bokk yéen ñëpp daanu torox ci kanam Yàlla. Kon yéen état yi, bu leen dimbandikoo seen moroomi état yi leen jiitu woon nan xam nañ doole, déedéet. Jël leen Yàlla def ko muy seen doole, ngeen dëgg ci mën a suqaliku, mën a suqali seen population yi. Jël bay jiital ko ak sàmm ak napp. Réew moo dem bu fa mbay ma amee doole ba baykat ya ñu ñee leen, nappkat ya ñu ñee leen, sàmmkat ya ñu ñee leen, réew ma force dana développé. Nit ñi daal liñ soxla yépp suuf rek ko xattan. Suuf moo xattan nit ñi, moo xattan tamit la ñuy mën a dundee. Waaye loo wéer système boo wéer nit ñi lu dul suuf rek mu daanu ànd ak ñoom. Waaye suuf daal mi ñu xattan xattan suñ bâtiment yi, moom rek moo ñu xattan ci ñu mën koo dundee. Te ñun nag mënuñoo layee suuf. Xam naa ne ni ñu yaafusee bu ñu Yàlla dëkkalee woon ci golfe bi ñu torox. Ay montagne yoo xam ne bala ngaa xam surface su 10 sur 15 da nga toj doj bay bëgg a dee. Yow nag suuf si tàlli ñëw rek gas tabax, suuf si tàlli xëcc ndox rek mën a bay. Maa ngi koy wax benn waay bu may woo ca réewam Espagne, ne ma dama lay laaj, ñun de dama fee nekk tusubaar ak tàkkusaan yëpp damay tiim di julli, timis ak gee yëpp damay tiim, te julli googa kat man kenn maa ko fa man ca mbooloo ma. Waaye kat tubaab bi mënul ñoo may ñi jàpp na muy yàggee ñi door a julli. Ma lay laaj ndax tiim googa am naa ca ngànt.
Ma ne ko lii waral tiim de mooy ñàkk ndox xaqiqatan wala nga ñàkk ko majaasan. Ñàkk ndox xaqiqa mooy xamuloo ko carrément. Ñàkk ko majaasan mooy am nga ko mais mënoo koo jëfandikoo ngir ragal sa sug feebar mbaa dooleeku feebar mbaa yéex a wér. Yow nag xam nga ndox moo jàppee, ba nga ko xamee mën nga koo jëfandikoo, waaye daal euro yañ lay fay daal moo dox sa digganteeg njàpp. Man nag diina ju ñuy yàq ngir mën a tabax àdduna jànguma ko. Sa liggéey boobu daal maa ngi lay waatal ne mu ne ma 4 heures laay takk sama dàll yi, 4 heures du matin. Kañ laay wàcc? 9 heures ci guddi. Te damay bay ci tool yi, tool yi rek laay nekk. Tubaab bi dañu surveiller rek. Benn heure lañ am pause, mooy heure yi 2 heures. Ma ne ko maa ngi lay waatal ne boo ñib si woon la ngay sonnee ca tool yi tubaab ya, boo ko sonnee ci sa tool yi nga doon ci sa maam ak sa baay, kenn du la xëpp xalal. Mu ne ma wax nga dëgg, waaye ñi mu wut a ñib si nag. Kon sama wax dëgg jooju lu muy jariñ? Kon moodu moodu yi nekk ci tool yi, billahi kuñ jox benn dërëm wala nga nee na ñaanal bay bëgg a dee. 4 heures nga takk sa dàll ba 9 heures, te la ngay fayeeku lu tuutee tuuti la ci ay euro. Métti na loola boo ca bëggee yàq sa diine da koo jar. Ku sa diine yàq perte nga. Yow yaa ngi liggéey euro yuy alimenté sa jëmm, waaye yaa ngi liggéey liggéey buy yàq di rey sa rooxu gi, ndax sa rooxu gi jaamu Yàlla rek moo ko mën a dundal. Ma ne ko bi ngay signé ak tubaab bi contrat, dafa laa wax li mu bëgg, wax ko yow li nga bëgg. Contrat mooy ñaar ñi luñ juboo, waaye contrat du lu wax nga ne waaw rek. Heure sàngam ngay xëy, nga ne ko d'accord naa, mais nag danga ma may 6 minute wala 10 minute. Buñ demee ba heure midi nangam, midi 50 moo fay tusubaar, nga ne ko may ma foofa 15 minutes wala 10 minutes ma mën a waaj julli. Bu ñu demee ba 3 heures nangam tàkkusaan jot, may ma 15 minutes ma julli. Bu ñu demee ba 6 heures nangam timis jot, may ma ma julli. Bu gexe jotee, may ma ma julli. Lii daal maa la ko may, li ci des nag moom d'accord naa. Waaye yow waa ji, contrat bi ngeen signé mooy wax ni mu bëggee. 5 euros laa la mën a fay. 4 heures ngay xëy ba 9 heures ci guddi, benn yoon laa la mën a may pause, nga ne waaw rek. Tubaab bi daal mooy wax ni mu manee. Yow nag nga jël sa diina ji yëpp signé xaale ko ci contrat bi. Da nga koo war a wax ne ko sa contrat bii nga bëgg a signé ak man dafa fekkoon ma signé woon ab contrat bu ko jiitoo Yàlla, te mooy waxtu sangam bu jotee damaa war a jàpp julli, waxtu sangam bu jotee damaa war a jàpp julli. Bu ngeen ca d'accordee nga d'accord, bu ca d'accordul nga bàyyi ko. Yàlla dana la jox lu ko gën, jox la ko ko gën. Waaye non, non, su ma ko bàyyee ñeneen jël ko, ma torox rek. Nga fi nekk di yaakaar Yàlla ne baax na. Kon yow yaakaaratoo ma kii nga yaakaar, tey ma bàyyi la, tey mu toroxal la de, tey tubaab bi rey la de, tey tubaab bi tey nga nangul ko loo nangul toon sa bàyyi ca tool ya de. Boo mosaan a xëy sa papa, da nga lijjanti bala ngaa xëy 9 heures jot wala 8 heures et demi, te fu midi jotee nga ne nañ wàcc, wala 1 heure et demi. 3 heures ngay gont, fu 5 heures jotee jëm 6 heures nga wàcc. Tey nag tubaab bi xëy loola 4 heures jëm maanaam 5 heures, nga nekk ca, nekk ca ba 9 heures tamit benn pause nga xam doo mën a doo sañ a bañ. Mu sànni la ay euro yu dul dara. Moo tax kon kuy dimbandikoo, dimbandikoo lal Yàlla. Kuy yaakaar, yaakaaral Yàlla. Kuy sukkandiku, sukkandikul ci Yàlla mi nga xam ne du dee, du tuxu, du tële. Fa tawakkal alal hayyi alladi laa yamut. Koo sukkandiku ku dul Yàlla, Yàlla balaak moom mu toroxal la. Kon nag nekk ci tool yeeg nekk ci liggéeyu tubaab bi, yéen ñi may déglu ca Europe, yéen ñi may déglu ca restaurant ya ca Amérique, booy signé contrat, waxal borom contrat ba ne ko d'accord naa, na fexe contrat bi ngay signé ak man bum laal contrat bi ma njëkkoon a signé. Avant ngay signé ak man, damaa njëkkoon a signé ci alastu bi rabbikum qaalu balaa. Kon du ma ñëw ba fii di ko firi. Bu laalut lii ci waxtu yi nga xam ne maa ko joxe woon ba pare rek, d'accord naa. Bu ko laalee nag, nañ ci négocier. Soo nangoo baax na, boo nanguwul ma balaak li nga yor yépp, yaa xam, Yàlla la ko jox, ma dem wuti ko. Te yow mi mu ko jox sax gëmoo ko, te man mii gëm naa ko. Kon jàpp naa ne mérito naa xam lu ëpp li nga xam. Waaye cey loola ku ko gëm, ku ko gëm a koy am de, waaye ku ko gëmut da nga torox te doo ko jariñu. Kon nag loolu laa amoon ci yóbbalu bi ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattaxisul yahuda, laa tattaxisul yahuda wan nasaara awliyaa. Boo ma toppee suba ma ñëw ak yow nag ci 35 ci yaa ayyuha yi, suba lay doon ci.
Ci waxtu wi, insha Allahu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu uni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.